Alhamdulilah.
Bu demee hôpital ba pare, na jël sama numéro, ma am fu mu ko yóbbu, mu dem toog foofu faju, ñu faj ko ba mu wér peng, te dina ñëwaat fii ne la wér na. Mu am fu mu dem ne naa ko jox numéro.
Garabu maaman la wala?
Ci kër benn kilifa lay dem toog Kolda, mu dem toog foofu faju ba wér. Bu ñëwee moom dina ñëwaat ne la fii wér na, mais na dem hôpital ba, parce que lii day dem hôpital ba pare. Bu demee hôpital ba hôpital xool ko ba pare, numéro bi ma koy jox, bu bëgg mu paas mu dem kër googu, mu toog foofu. Kër la bu mag, am lépp. Bu demee
Léegi nu muy def pour am sa numéro?
Maa ngi koy jox ni si suuf.
Waaw, bind ko si TikTok am message wala Wala yaa ngi koy commentaire.
Maa ngi koy bind nii si suuf. Yow Maa ngi lay bind nii si suuf.
Si suuf lan si compte
Yónnee ma ko par message. Amazon, yónnee ma ko message, yónnee ma ko message.
Bind ko message si TikTok am, après moom dina ko gis, mu contacter la, incha Allah. Donc gars yi, on continue ba léegi.
Bon, attends, tata tonton.
Fu ngay dem toog, nga toog foofu ba wér peng, nga soog a ñibbi, te lii yëpp day jeex.
Aliou xaaral. Aliou Lo, doucement, déglu ko. Waaw.
Dégg nga Aliou, yow demal hôpital ba pare. Boo demee hôpital ba hôpital wax lu leer, après yow ma wax la fi ngay dem, nga dem toog fa ngay dem toog, te kooku dina la jàppee ni sa papa, defal la lépp, nga toog foofu ba wér, incha Allah. Lii du dara, àdduna la rek, Yàlla noppi na. Jaar jaar la, te Kali mi dina la jàppale.
Jërëjëf.
Kali borom baax nga, jaajëf.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla saafara, Yàlla na Yàlla fay.
Dundal.
Jërëjëf, merci vraiment. Merci beaucoup. Rama, ubbi sa micro. Rama, Zik FM.
Ça va Kaliphone?
Oui, alhamdulilah, et toi?
Maa ngi lay ziar Kali. Tey takkoo veeri de wala maa lay xool?
Non, maa ngi koy takk sànq ba léegi. Wala yow looy xool ci ay verre sax? Wax nga bëgg wax ne tamit looy xool ci ay verre, doo wax ci débat bi.
Dafa rafet, dafa rafet.
Non, waxal ci débat bi la.
Doo débat bi maa ngi ciy ñëw parce que li ko doon dafa metti, li ko doon dafa metti, ñoo ngi koy gis. Mais man li ma koy wax mooy kani su ko Yàlla dimbalee ba mu faju ba tane, na jël lépp ñu kii ko def lii. Su fekkee dañ ko def te muy dëgg, ñu defal ko loo xam ne day delluwaat ci moom. Moo gën ñu koy affaire yu bon yi mu nekk di dund affaire yooyu boobu ba tey ci koo xamante ne ni gisul yaayam te papam aussi tamit mooy loolu. Allo.
D'accord, jërëjëf. Yaayu Moussa, ñëwal. Yaayu Moussa, ñëwal. Yow nit yi am kaa ñuy wax ci kaa di lijjanti problème, ngay toog fii di xool ay, parce que da ngeen di toog seen biir kër yi sax parfois bu kali di signe wala leneen, yéen a ngi jël seen loxo yi di ko teg seeni Kumba Njaay yeeg ki kenn xamut. Non, vraiment, laisse tomber quoi. Yaayu, ubbi sa micro. Yaayu Moussa, yaayu Moussa Bousso Bali, ubbi sa micro.
Waa, asalaamaaleykum waa live bi. Tonton Kali, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Wax dëgg Yàlla, te débat bi dafa metti, da metti na trop. Man sama yaram dafa daw bi ma ko déggee. Wax dëgg Yàlla, képp kuy jigéen te jur gis lii tey, boo tëddee tey doo nelaw. Waaw, nit ñi ne dañoo war a delloo seen xel ci Yàlla, xam ne alalu àdduna du dara. Lépp loo gis tantam di ko def pour affaire doonu doo kese rek la, affaire doon, affaire alal, lépp affaire alal la, te lépp fi lañ koy bàyyi. Waaw, lépp fi lañ koy bàyyi. Metti na trop, kaa bi metti na trop. Jigéen ñi nañ delloo xel ci Yàlla, xam ne lépp day jeex. Loo bañ ku ko def sa doom, bu ko def doomu jàmbur. Man sama yaram dafa daw. Man bi ma gisee tànk bi, sama yaram dafa daw, daw na trop trop trop. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Képp am sa dërëm, sa ñaar dërëm, nga jàppale ko rek te Yàlla tax. Boo xoolee fi muy tëdd, nga xalaat Dakar ni mu seddee, moom muy tëdd ci tefes, dafa metti. Képp ku ko mën a dimbale mu am fu mu dugg ba pare, leneen ñi ko ciy doog a def tamit ñu def ko ci. Pour man loolu moo gën a urgence, pour ut fu ñu ko dugal ba pare ñu jàppale ko rek te Yàlla tax. Nit ñaa ngi fiy sëy bëgg doom te amuñu ko. Léegi nag boo gisee lii nag, wax dëgg Yàlla, day metti ci xol. Koo xool xool li muy dund, nga xalaat kii li muy dund, nga xam ni metti na. Waaw, day mel ni ku considéré amul papa, amul yaay. Nañ ko jàppale Sénégal, nañ ko jàppale, dañ ko jàppale bu baax. Man Kali mënuma sax wax parce que affaire bi daf ma tuuse. Wax dëgg Yàlla, daf ma tuuse. Maa ngi koy ñaanal Yàlla muy wér ak jàmm ba delluwaat ci ay activité am. Wax dëgg Yàlla, metti na ma, moo tax mu ma sax wax. Nekk leen ci jàmm yéen ñëpp.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup. Jibril, bismillah.
Salaamaaleykum tonton Kali, na nga def? Nuyu naa leen, nuyu naa waa team bi yëpp.
Bismillah.
Waaw, di leen wax ni jënd naa téléphone bi, moom laay waxee nii sax. Di leen jaajëfal yéen ñëpp.
Bismillah.
Léegi nag tonton Kali, su ko defee Aliou mii nii, li ma koy wax rek mooy que ni dañuy faral di wax ni Yàlla suñu boroom tegul kenn lu mu àttanul. Aliou, lii nii bul ko jàppee dara lu metti, jàppel ni suñu boroom moo nekk di la tàggat, di la tàggat, ndaxte am na lum lay préparer ëllëg. Lu metti góor lay dal. Ñi fi nekk milliardaire, ñi fi am alal ju bari yépp, boo leen laajee, buñ la waxee fi ñu jaar, danga naan déedéet. Wallahi suñu boroom moo nekk di la préparer rek. Garaawul, amul problème. Ay amoo yaay, amoo nangam, amul problème. Wallahi ñu bari buñ la waxee sax, yow da ngay fàtte sa bos. Mais man daal li ma lay wax mooy concentré wul ci sa bopp, nga focus. Saay boo naree def lu bon rek, xalaatal sa tante boobu. Sa tante boobu na doon sa motivation. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkee amoo foo nekk, man dinaa la jël ci suuf. Bu ñu déggantee man ak yow, après ñu xool. Xaw ma est-ce que da ngay jàng wala lan ngay def, mais dinaa la indil daal ay solution ñu.
Ok, Santé Yoga, ñëwal. Jibril dafa mel dafa am appel wala lan.
Bonsoir frère Kali, Ça va Kali, ci loolu yaa ngi si jàmm?
Santé Yoga, bismillah. Ouais. Alhamdulilah.
Waaw.
Gars yi, Wave bi ah, 77 121 30 24, maa ngi koy fàtte sax, 77 121 30 24. Waaw, 2 heures 1 minute, am na ko dugal 1000 francs, il est 7 minutes, 2 heures 7. 77 121 30 24. Am na aussi Orange Money, 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ku am 100 francs, ku am 1000 francs, ku am 200, lu waay am dimbali ko te Yàlla tax. Ah, bul xeeb dara. Incha Allah rabbi, ñu xool luñ teg si loxoom mu mën a faju jeeg yooyu, incha Allah. Bisimilah sister.
Voilà frère Kali, maa ngi lay nuyu bu baax encore une fois, merci beaucoup. Yàlla fay la ci geste bi ngay defal sénégalais yi. Tu n'es pas obligé de le faire. Man sama première contribution mooy Aliou laay njëkk a waxal. Lu ma lay jox rek mooy conseil en tant que sœur, c'est-à-dire que bul bàkkaar, bul yaakaar ne sa tante moo la teg tànk bi wala keneen wala keneen, parce que yaa ngi nekk ci ay problème, bu ci boole bàkkaar. Yaa ngi dégg? Déjà li nga dem fanaan ci côté géej, stress bi nga nekkee, problème yooyu yëpp mun na indi sax tànk bi. Mun na am gaañu nga picc bu ndaw tayoo ko, kenn xamul, mun nga amee diabète wala dara, Yàlla bu mu doon loolu, wala sedd bi nga nekkoon fanaan ci géej gi mun na déclencher tànk bi. Stress baaxul ci nit ak naqar mun na indi tànk bi, donc bul bàkkaar. Demal niñ la ko waxee, demal hôpital faju tànk bi et tout. Soo la neexee nga dem faju ko olof, voilà, mais bu ci bàkkaar. Et puis li ma lay conseiller mooy rek nga am jom. Lii nii rek war na la mën a jox leçon. Déjà jàng nga école, déjà jàng nga Alxuraan, loolu sant Yàlla la, am nañu ko amut. Donc sukkandiku ci loolu, su la nit ñi dimbalee, nga am jom, fullaak fayda bu toll ni nga nangoo liggéey, parce que liggéey rek mooy jaamu Yàlla, mooy tax doo ñaan, mooy tax doo wax sa problème keneen, moo tax doo wàññi sa dignité, te nga bañ a dugg ci naan, bañ a dugg ci tux, bañ a dugg ci ay drogue, yaakaar ne comme sama papa bàyyi na ma, gisuma sama yaay, damaa war a tegu ci yoon bu bon. Donc am na Yàlla lu mu la may lu macha Allah, muy lan? Muy xel. Xel moom la doomu aadama di utiliser pour nekk def lu baax wala mu def lu bon. Donc def nañ la lu la metti, ci loolu ngay sukkandiku toute ta vie, nga ne lii ma jaar, sama tante def ma ko, sama yaay def ma ko, sama papa def ma ko, dinaa tax ma am jom ba tegu fu baax. Ton père n'est pas obligé mu yor la, magum jëm nga. Je pense que ni ma la déggee, tu es majeur et vacciné. Def na lu ko neex, affaire am la, mais yow fexeel ba tegu ci yoon bu baax te ngay ñaan Yàlla itam mu jàppale la, parce que lu ne rek sabab am na sabab. Yàlla buñ ko ñaanee mu jàppale ñu. Moom noonu laa lay conseil en tant que sœur, bu yàgg tax ba nga tegu ci lu bon. Fi may ñëw nag Kali mooy comme li am na sista bu dugg léegi wax ko, c'est-à-dire que Sénégal dañu yaakaar dañu xam suñu diine te xamuñu suñu diine. Gis nga doomu doom bu boo xam ne amuñu ko ci yoon ak doom bi nga takk yaayam ñoo yëpp a yem. Yow yaay papa ji, yaay géniteur bi, yaay papa ji, yow yaay bi, yaay génitrice bi, yaay yaay ji. Doom doom la rek. Amul fu Yàlla wax ci Alxuraan ne doom bi nga xamante ni yaa papam ak yaayam sëyuñu warta doon wala du doom wala amul droit, doom bi moo gën a am doom. Non, non, non. Doom rek la Yàlla tudd ci Alxuraan. Tant que yow ci sa geño la judd, yow yaay baayam. Tant que yow yaa ko ëmb, yow yaay yaayam.
Droit biñ kee am nga takk ko, moom la kële am. C'est-à-dire que dañuy indi leneen lu Yàlla waxul. Xamuñu suñu diine, moo tax lii di am. Papaam waroon bu xamoon diineem comme du def li mu def. Aliou, tu n'as rien fait. D'après li nga expliqué, bu dee noonu la demee, jàppal ni yow defuloo dara. Ñoom ñoo def li ñu warul te def. Yow en tant que nit nga nag tegul ci yoon. Ñëw nga fi nga war a ñëw pour ñu dimbale la, parce que ku sonn ñaan ndimbal. T'as bien fait. Moo gënoon nga dem topp xale góor yi gens ak di naan ak di sàcc di taxawaalu, def lu la neex. Heureusement defuloo ko, donc bravo. Sénégal nag moom dañu yaakaar dañu xam diine, ay jullit lañu ñu ci bëri, te xamuñu sax lan mooy seen diine, ndax li Yàlla wax sax jéemuñu ko dem gëstu ji, muy Alxuraan bi Yàlla indi teg ko, lépp ngi ci Alxuraan. Dañu jëli leneen indi ko di ko wax nit ñi, laver seen cerveau yi, ñu yaakaar ne ñoom ñoo fi, waaye bu yombal xiyaamee ñëpp dinañ sonn, ndax Yàlla dina laaj kenn kurul man lu mu lay laaj yow, diggante moom ak yow ak Alxuraan bi mu tegoon, ndax Alxuraan bi mu ngi tege moom, ñëpp xam nañ ko. Ku ci ne nag na def lu ko neex. Quant à sa tante, moom dafa def lu ko neex. Déjà nag sa papa moo gën a irresponsable, parce que magum jëmmale, il est majeur vacciné, ngay pap, ngay yaay, ngay doomam, muy papa, il doit être responsable. Lu ko tante mënti wax wax, mun a xamal ko ni kii sama doom la, maa la takk, maa la indi, day nekk fi comme samay doom, waaye warta yóbbu ñii, bàyyi ñii, yor ñii, bañ a yor ñii. Donc c'est irresponsable. Donc sa papa moo déconné yépp, moo déconné, ndax moom moo takk sa tante indi ko ci kër gi. Il devait être responsable. Yow mi nga xam ne nekk gisoo sa yaay, moom mooy sa papa. Te sa yaay aussi am na ci part de responsabilité, parce que même bu ma nekk ak sa papa, am nga moom doom, mënuma laa yor, ma bàyyi sa papa, war naa gëstu sama doom, xam fu mu ne, fu mu dugg, fu mu génn, fan la papaam dëkk, fan la nekk, di tomb nemmeeku sama doom. Donc elle est responsable elle aussi, parce que ñaar ñoo séq doom, du jigéen kese, góor ak jigéen ñooy séq doom. Fu lu bon amee ci ñaari jigéen ak góor, ñaar ñëpp la ñuy balaame. Yàlla waxul ne góor gee ëppale, waxul jigéen a ëppale, ñaar ñëpp lay daan. Soit moo lay baal nga balu bañ cee dellu, waaye ñoom ñaar ñoo def seen bêtise. Yow, tu n'as rien fait. Bul blâmer sa bopp, bul amul lenn looy reprocher sa bopp, tu n'as rien fait. Ñoom la, sa yaay ak sa papa, ñoom ñi majeur rek ñoo def li ñu war ta def. Li ñu waroon def nag mooy assumer doom ji ñu am, seeni responsabilité, yar la, jàppale la ba nga màgg, tuub, ñaan Yàlla bañ a ci dellu. Waaye lii sa papa def dafa grave, c'est très grave. Te kali lii bëri na Sénégal, bëri na xale yuy taxawaalu, di gens, di sàcc, di fen, di def lu bon, ndax seen papa ak seen yaay dañ leen abandonné, wala seen yaay papa abandonné, bàyyi ko yaay, yaay mënu ko yor, xale bi màgg di taxawaalu parce que xam na ne yaay mënu ko yor, mu nekk ci lu ko neex. Lii moo indi problème yi ñuy dund Sénégal. Bu ñu yaakaaree ne nag dañuy avancé wala dinañ dem, dañuy nax suñu bopp, ndax dëkk bu am sàcc, am fen, am ay yàqante, am liggéeyante, am wor, am irresponsable, du ñu am jàmm. Parce que xale dafa soxla soutien, waaye doo ko teg fitna yoo xam ne muy taxawaalu, amul kër, amul dem di taxaw ci ay mbedd. Ci te rencontre yow ngay papam, am bien, am say doom tukki, nga bàyyi sa doom muy taxawal ci mbedd, génnal, du ma sa papa ndax aw ma la ci yoon. Mais teg, c'est quoi ces conneries? Te nga nekk papam. Man, je comprends pas qu'est-ce qui se passe vraiment dans la tête des gens. Après ngay woote nga ne jullit na, nga bëgg a jël ndox jàpp, bëgg a taxaw ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, dangay nax sa bopp. C'est grave.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, dinañ si ñëwaat incha Allah. Merci beaucoup. Hamadi Hamdi Mal, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum Kali.
Attends.
Ñoo ngi ziar.
Aliou, yaa ngi doon wax xaw ma ma jël, xaw ma Pape, xaw ma leen, gisuma demande am, wër naa xam ne gisuma ko. Ku deful demande mënu ma ko jël. Bisimilah Hamdi.
Waa Kali, ñoo ngi ziar bu baax a baax. Man moom premier dam lay jaajëfal quoi. Wax dëgg Yàlla, yow mooma ñëpp buñ meloon ni yow rek, affaire yi dina avancer quoi. Ndaxte yow moom balaa ngay def dara, lu ma ci gën a neex mooy dangay am information bu leer naññ nga doog ko indi sa panel bi. Foofu laay njëkkee quoi, di la jaajëfal bu baax a baax. Nekkul tamit cas bu ne rek ngay jël quoi, dafa am ay cas yi nga xamante ni yi ngay jël yu am importance, comme genre cas bii nii, cas bu jar a jër la, te ku ñu war a jàppale la tamit. Te yow yaakaar naa ne yow li ngay def nii, jàppale mënul weesu fii nii. Li ngay def nii dañ koy jaajëfal di ko rafetlu. Moom tamit jeune la quoi, bu ma mun xaw ma ñaata at la am, xam naa ne moom sin moroom rek lay nekk. Man dam koy wax rek, xoolal àdduna, loo ci gis rek day paase, na gëm boppam rek. Lii yëpp loo gis nii day jeex, na gëm boppam. Lu loo leen ko munti jox, bu fajoo bu pare, même bu dee gerte caafam na jënd, mu bañ a basé wu kenn. Xoolal, Yàlla bàyyiwul kenn, Yàlla noppi na quoi. Liñ koy jox fii nii as tuut nii, lu am barke la, ndaxte fii nii yëpp xol lañ koy joxewee. Yow mii tamit nga taal sa panel depuis bi nga ko commencé ba 2 heures, xam naa ne yéene nga ci am tamit. Te moom bu dee 10 dërëm nga lañ ko ci jox, 10 dërëm yooyu noonu bu ci Yàlla defee barke, mun na am leneen ak leneen. Na fàtte lépp, lu metti góor lay dal. Waaw, man moom sama kàddu mooy loolu rek. De di ko laaj moom tamit, moom mu ne papaam am na ñu bokkal xaw ma ndey ak baay, mooy frère am yooyu, kii rakku papaam yooyu. Ñooñ tamit war nañ mun a xam famille yaayam quoi, même bu dee kenn war nañ ci mun a xam, même bu dee kenn. Moom tamit mu jéem a geesu quoi, waaw.
Di la jaajëfal Kali. Man moom wax dëgg man waaw Jaajëf waaw.
D'accord. Merci beaucoup. Jaaraama frère. Merci. Merci. Madame Thiam, bismillah. Madame Thiam.
Oui, Kali.
Bismillah. Aha.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Bismillah.
Waaw, kaa bi moom wax dëgg Yàlla, kuy njaboot tiit nga, kuy njaboot sa xol tooy na, ku jur fu mu nekk nii ak ku bàyyi ay doom di nga xalaat, di nga tiit, di nga ragal. Wax dëgg Yàlla metti na, waaye dañ lay ñaan Aliou nga góorgóorlu, parce que buñ naan góor mooy tumuranke yàqul góor ci jom ba moo tax jom a tax ñu naan tumuranke yàqul góor. Bu loolu amee, da ngay jéema bu Yàlla dogalee nga faj sa tànk bi ba pare, ñu bari dinañ la dimbale fii, man mi itam naa dimbale ci lu ñu am ci suñu wërsëg bu ñu Yàlla kiwee, ndax xol la ñëpp jógee tey, xol yëpp a tooy. Bu loolu weesoo nga dem lijjanti sa yaay, parce que yaay tamit mooy gën a am yërmande ci doom. Nga dem xool ñi bokk ak sa papa, am na ñoo xamante ne peut-être sa nijaay boobu nga doon joxe sànq audio yi, peut-être kooku am na ci lu mu xam lu tuuti loo xamante ne xam na ko ci sa yaay, ngay def ay enquêtes yoo xamante ne yow yaa koy defaral sa bopp. Waaw, parce que yaay dafa am loo xamante ne tey jii bu la gisoon nga mel nii tey, xolam du neex, du fanaan, du nelaw. Ñun ñëpp jur nañ. Man loolu laa amoon lu ma lay wax, mënuma tëdd fu mu ne ba ma déggee kaab ba tey dama tiit, wóor na Yàlla. Waaye Yàlla na la Yàlla jàppale.
Jërëjëf. Am na solo.
Yàlla na la Yàlla taxaw.
Merci.
Waaw kay, jërëjëf.
Ñu sa doom bi.
Waaw kay.
Moom day veillé, day seetaan live bi.
Waaw, mu ngi noonu, wàccee ma Kali.
Waaw. Ok, merci beaucoup. Merci. Bu ko defee it ma demaat tuuti service commercial. Xam ngeen ne comme ni ma leen ko waxee, dafa am ay sponsor yoo xam ne dañuy ñëw di dooleel kër gi. Donc nag ñu jël quelques personnes encore. Fama, bismillah. Fatima. Saliou Business, jël naa la trois fois, sa réseau baaxul. Jël naa la, lonk naa la, maa ngi nii di la lonkaat, da ngay accepter foofu. Cette fois ci nag boo yëgul mënuma si dara. Ok, Fatima, bismillah, ñu ngi lay déglu. Fatima, compte bi tudd Fatima, Fatima Rasoul. Tey bëgg def demande yëg noppi. Advisor, ubbi sa micro s'il te plaît. Advisor Saliou, ubbi sa micro. Saliou Business, ubbi sa micro. Bismillah.
Siyaar naa la.
Ñu dolli siyaar.
Siyaar waa panel bi yëpp ah.
Bismillah.
Yee di rafetlu liggéey bi ak ni ngay jàppee ci affaire yi.
Jërëjëf.
Vraiment am naqar ci thème bi trop, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ, te léeg-léegi yenn yi bu dalee sa mbokku jullit rek doo ci mën lu dul naqarlu ko. Parce que Serigne Touba, affaire yi dafa ñaaw ba fu ñaaw yam. Mais di wax ne rek jigéen ñi yàq nañ kër yëpp, billaay yàq nañ kër yëpp, kër yëpp yàq nañ ko.
Yenn jigéen ñi.
Moo tax daal soxna su baax daal mooy lépp. Su la ko Yàlla mayee rek ñàkkoo dara. Barke Serigne Touba. Affaire bi dafa metti ba doo ci sax mun a wax, parce que léegi-léegi nit ki moom maanaam sàkkul ak juddoom, sàkkul daram. Nañuy sóoraale yenn yu ñaaw yi tey xam ne àdduna dafa gudd tànk. Man de lenn rek laay wax booy bi mooy na gën a góorgóorlu te xam ne sa papa lu mu munti am ci teraanga, teraanga papa du teraanga, teraanga yaay du teraanga, waaw, teraanga mag du teraanga. Pour man papaam bu mu ko ëpp jom, bu mu ko ëpp fulla, bi mu ko jénnee benn yoon warul woon ñaar. Na jéem a nekk ci boppam te góorgóorlu, lépp lu mu am fii ci live bi na fexe mu ut yëfu boppam, ut fu mu dëkk, jéem a toog xaar Yàlla. Gis nga Yàlla, Yàlla xam na ne ñépp la fi nekkal, te ku góorgóorlu Yàlla dina la jàppale. Pour man lii benn source motivation la boo xam ne da ko war a yokk jom. Waaw, da ko war a yokk jom, mu fexe mu góorgóorlu, lépp lu mu fi amee mu néew mu bëri, na jéem a dem uti lu moomal boppam tam nekk ci boppam. Ku góorgóorlu Yàlla jàppale la. Man lii rek la am lu may wax. Affaire dafa ma naqari tellement, barki Serigne Touba.
Ouais, c'est un peu man boo xoolee sax maa ngi xaw a mer tuuti noonu, parce que papa ji, surtout papa bu nekk États-Unis, nga am doom bu góor.
Baamtuwaat bu baax. Non, dafa metti.
Amoon jigéen boo amal doom, nga maltraité jigéen boobu, taxoo ko, ñëw tamit sa doom nga koy maltraité, te doom bi n'a rien demandé. Ba tànk bi tey néewi, yow nga nekk si gundaandaat, jël beneen jigéen dugal ko ci kër ndax rek di laal rek di laal sa doom bu góor. Da nga gis ne que amalu la njëriñ, doo ko laal. Jigéen moo lay gënal doom. Man sama doom moo ma gënal sama jabar. Wax dëgg fa Yàlla. Te balaa muy xam ëllëg ci biir mu dee fi, jabaram bi day dem am beneen jëkkër, nekk ci leneen, tandis que doomam bu góor mooy ñëw gasal ko bàmmeelam, ñëw toog fii di ko ñaanal chaque àjjuma, di ko wàcceel ay kaamil. Loolu mooy problème bi. Boo xoolee sama kanam, Yàlla xam ne sànq ba léegi dama sens.
Non billaay, boo déggee ni may waxee rek La.
Nekkatuma sax si live bi benn moment quoi. Yàlla xam na ko. Benn moment dama absenté sax si live bi ndax amee naqar. Booy bi bu ma contacté tey, yeneen cas ñu ngi fi, mais vraiment dama ko yërëm. Te ba mu ñëwee tamit, tonton sax la may woowee, laaj ko si ngoon si la ma contacté. Te ñu bëri fan yi dañ may contacté, dam leen ne woo leen ma semaine prochaine wala woo leen. Mais moom ba mu ñëwee expliqué ma ne ma tonton, dam ko ne waa baax na, bàyyi ba guddi nga ñëw incha Allah. Donc sentiment boobu la am ci moom, yéene boobu la am ci moom. Xale la, tànkam newi na, papam am alal toroxal ko, laisse tomber quoi. Moo tax it Yàlla baax na daal. Jaajëf, kontaan nañ Sëñ Saliou, jaajëf.
Jaajëf. Jaajëf, jaajëf Kali.
Merci beaucoup, merci. Doudou Daouda, Daouda, ubbi sa micro. Daouda, Daouda, yow mi def photo Ousmane Sonko bi, ubbi sa micro, nampal ñu si kaa bi. Kaa bi boo bëggee namp, bu ñu commencé live da ngeen di teel a ñëw. Yow mi di naan récapit madame Ndiaye, bu ñu commencé live xam ngeen Kaliphone ban heure lay live. Du ngeen dem tambambaalu ji si live yi amul bopp amul génni ba foofu jeex, ngeen bëgg ñëw fii bëgg ñu rek capital les retardataires, xaw ma lan ak lan ak lan. Mu ngi noonu. Daouda, ñëwal, dem leen kari ko YouTube suba incha Allah. Fii dafa am heure bu ñuy commencé ak heure bu ñuy jeexal. Yow mi def photo Sonko bi bëggoo wax, ñëw wàccee la. Freestyle xaw ma lan, madame Sey, ubbi sa micro. Madame Sey, yow mi si suuf def photo bu weex bi, ubbi sa micro. Bon, grand laay, ubbi sa micro.
Waaw Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu sa waa panel, di nuyu waa panel bi yëpp.
Doole ziar.
Waaw, en fait li moom wax dëgg fa Yàlla, suñu xol naqar na trop tey si bés bi. Mais nag Aliou, li ñu koy dolli di ko wax mooy na muñ te bas xolam, parce que fii tantam boobu du ko xas. Fii kenn xamul, fii ku ci nekk xamoon na la sa ndey juree.
Dangaa yàgg ci sumeeku bi, pour man sax danga changé avis, moo tax ma ne xaaral.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Fii ku fi nekk Kali, ku ci nekk xamoon nu la sa ndey juree, nu la sa baay juree. Dangaa ñëw juddu maa ngi ñu ne la kii mooy sa baay, kii mooy sa yaay. Kon xaste dëkkul fu mu jëm, fu mu jóge la cosaanoo. Képp jigéen bu taxaw di toroxal nit, tôt ou tard duñ ko gis. Moo tax papaay Aliou, billaahi, su deful pas de recul te xoolaat si li muy def, lii ñaaw na wax dëgg fa Yàlla. Te gis nga lii, bu ko arrêté wul dellu ginnaaw, ëllëg ci biir dina ko gis, dina gis les conséquences. Parce que jigéen ñi tey ñu si bëri jaruñu ko. Jigéen ñi bari yu bon ñi ne ci biir kër yi dafa bari. Kali jàpp ne di ko toroxal nii, mais tôt ou tard dina ko gis, le karma ça existe. Man jigéen jaraluma leen, ndax jigéen biy taxaw di toroxal nit ndax lan? Ndax alalu àdduna, ndax kii maanaam tuuma dafa yàgg si kër àdduna Kali. Te gis nga Kali, góor loo bëgg bëgg sa jabar day ko wax dëgg. Man dama bëgg un homme responsable boo xamante ne sa jabar danga koy teg si code, nekk sama kër nii lay doxee ak nii ak nii. Mais tey gis nga boo génnee àdduna, comme li nga wax sànq rek, xoolal day am beneen jëkkër, jëkkër ji ñëw naan ko xoolal, mais waa ji fu mu def photo bi baaxul, mais place bi cadre bi fii la ko waroon defan, mais day am beneen jëkkër. Après yow fooy nekk, yow ëllëg yaa ngi ci suuf, sa jabar mu ngi sëy beneen góor. Kon jaru ko. Àdduna nañ xool lépp la ñuy def rafetal ko. Mais nag Aliou ñu koy maase woon nag vraiment nag jaajëf Kali.
Am na solo, jërëjëf. Sëñ Babacar Sy, bisimilah. Sëñ Babacar, bu dee yaa ngi ñuy dégg, bisimilah. Cey, moom day yëg live nekk communication di wàccee sunu live bi sànq ba léegi, jël ma jël ma bu dul jeex. Pathé Sita, ubbi sa micro. Pathé Sita, ubbi sa micro.
Ok Kali, ziar naa la.
Doole ziar.
Baara la, dama changé PP fan yii quoi, Arabie Saoudi.
Ah.
Ma ne Paate la, Arabie Saoudi, fan yii dama changé PP quoi, xam naa moo tax.
Ah, mooy chauffeur ka kii bi la, camion bi wala du moom?
Camion, waaw, moom la.
Waaw, Ziyaare nañ la, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, naka yi tey?
Bisimilah, sant suñu borom, ñëwal aha.
Waaw, man moom li may conseillé booy moom, Nit moom maanaam boo nekkee ndaw comme tey jii nii, maanaam bul dépendre sa alalu papa, bul dépendre sa alalu yaay. Tey nit moom, man li ma gëm mooy da ngaa war a ñafe loo mën di am. Tey yaa ko war a mën a rayanteel sa bopp. Tey bu dee da ngay jàng, nga jàng. Bu dee jàngoo, bi nga nekk xale nga teel a jël ses responsabilités, comprendre nga, nga dem nga jàng ji métier quoi. Parce que tey jii métier mooy lépp. Boo jàngul rek, demal jàng ji métier. Tey boo amee métier, foo mënti dem ci àdduna da ngay bokk aussi, da ngay liggéey quoi. Mais man certains jeunes Sénégal par des fois dama leen di gis, man damay tiit quoi. Man damay tiit parce que man lu tax may tiit mooy man damay calculer yow tey yaay nekk góor, tey nga nekk xale, tey nga war a dimbali sa exemple, nga amay rakk yu jigéen, nga war leen dimbali, war a dimbali say mag yu jigéen. Mais Sénégal léegi dañ koy wax te Sénégal léegi booy dañoo ñàkk jom. Da ngay gis sa waay booy dañuy bëgg nalaw, ah, tëdd sa waay si kër yi, bëgg nekk si appartement, comprendre nga? Léegi yow tey boo gisee benn paate dem ñëw yor oto bu rafet di ko dawal, yaa ma dégg, nga bëgg li paate am noonu nga am ko, fekk paate yow li muy daj ci àll bi moom ak Yàlla ñoo ko xam, comprendre nga? Nit gis na nit àdduna te maam àdduna bi léegi fi mu toll mooy liggéey. Léegi foofu la àdduna bi toll. Mais certains jeunes yi léegi maam ñoo nangootul liggéey. Man bu ma gisee man jeune boo xam ne nga nekk xale.
Sujet bi Comprendre nga ko? Est-ce que déglu nga nu?
Ah.
Déglu nga sujet bi, waxtaan bi, fekkee nga ko?
Non, dégg naa ko, mais maam damay maam comme maanaam comme damay dem
Waaw, ñëwal si papa bi toroxal doomam ak yooyu, ñëwal si loolu. Lan mooy solution bi? Est-ce que papa war na def loolu? Tante bi tamit même chose. Loolu moo ëpp solo foog na.
Ok, non, papa waru toroxal doom parce que tey jii nii sa doom tey maanaam bu la ko Yàlla joxe, ça veut dire que mu ngi ci yow. Kon tey jii sa doom boobu noonu tey yow moo la war a gënal, maanaam tey tantam boobu noonu yow sa doom moo la ko war a gënal, parce que tey jii bu metti woon ba metti, tey sa doom ngay gis, comprendre nga? Moo tax tey jii sa doom tey war nga ko mën a, mais nit moom maanaam jigéen warul tax tey ngay nekk di toroxal sa doom, parce que man ñaari jabar laa yor. Sama doom, sama jabar, ku nekk am na doom, mais tey man samay doom man ñoo ma gënal sama jabar. Loolu mooy dëgg, parce que samay doom du ma ko yamaleeg dara, parce que Yàlla moo leen jox, jël say responsabilité teg ko sa loxo. Kon tey war nga leen mën a teg ci ay conditions yu baax bañ mën a demal seen bopp, ñu demal seen bopp. Loolu laa mën noo ci wax. Wasalaam.
D'accord.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup sëñ Babacar.
Ok.
Bismillah.
Kali, sànq maa ngi tuub de, maa ngi siyaare.
Gars yi, bu leen fàttee Wave bi, ah, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Depuis 2h16 la am ku yónnee 500 francs. Là il est 2h40, presque 25 minutes. Gis nga, dañ koy fàtte, ah, 2h16 ki mujj yónnee 500 francs, 2h16. Là il est 2h40. Ku am 100 francs, ku am 1000 francs, bul fàtte 77 121 30 24, 77 121 30 24. Incha Allah lu waay am rek dimbali ñu, ñu jàppale ko après, incha Allah. 77 weer bi sori non comprend, mais bon, lu waay am, sinon aussi yéene bi tamit am na solo, ngeen ñaanal ko. Et puis mu ngi noonu. Bisimilah sëñ Babacar.
Waaw Kali, maa ngi nuyu, maa ngi ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, di ziar waa live bi yëpp ak sa mbokk jigéen yi fi ñëw tamit, seen publicité yëpp, di masawu coono suñ morom bi tamit. Man Kali, li may wax mooy ça veut dire que am nañu fi léegi naan jigéen dañoo bon, jigéen dañoo nangam. Fii Kali, nañ waxtaan wax dëgg sa la pas yu bëri Sénégal ñoom ñoo yàq seen kër yi, ñoom ñoo tas seen kër yi. Yow tey jii même kii nii, bu fekkee da nga dem nga ëmbal yaayam sax, tey jii nii boobu yaayam dafa d'accordoon te boobaa dafa neexoon. Kon li gënoon a rafet bu loolu jàllee sax war nga koo mën a teg ci condition boo xamante ni bu rafet la. Wante li gën a ñaaw mooy nit ki nga nekk ak moom xamul yaayam ba pare mu am benn condition bu mu doxee ak yow, nga wëlbati ko waat ñëw di ko toroxal, jëlee ko Sénégal pour indi ko Europe, pour indi ko fii nii, pour jëlee ko Europe indi ko Sénégal. Parents yu bëri Kali ñoom ñoo tas seen kër yi, loolu moo nekk dëgg. Après jigéen ñi ngeen taxaw naan jigéen ñi dañoo bon, jigéen ñi am na jigéen ñu bon, am na jigéen ñu baax, loolu kenn bañu ko. Wante parents yi Sénégal yu ci gën a bëri seen kër yi ñoom ñoo ko tas. C'est la même chose koowu fàllu bi fii ñun ñëpp fekkoon nañu fi. Parents yi ñoom ñooy dem dugg ci luñ warul dugg, après mairie jël seeni affaire, jël seeni sunguf jox leen ko ñu lekk ko, teg leen benn pression bi ñu toroxal seen doom yi. Man su ma takkee sama jabar, Yàlla tere, man ça veut dire que man gisatuma sama jabar boobu noonu, samay doom man amul kenn kuy ñëwaat ci biir kër gi ma la yemaleeg moom sama doom yi, xalaatuma ko. Ndax sa aaw boobu nga yoroon wala sa jigéen boobu nga séqaloon ak loolu noonu, tey jii nii loolu nga war a mën a confirmer. Wante ñun en général, ñun parents sénégalais, li ñu war a def loolu la ñu war a ba. Nañ bàyyi toroxal li nga xamante nii ça veut dire que moom mooy seen jabar yi ba pare di génnee sa doom. À part ça nga naan ko xale bi Jeune nga, bul yóg, bul yaakaar ci sa papa. Kii yaakaarul ci papam, wante tey jii fekkoon papam da koo bàyyi Amérique, mu jàng, am ay diplôme am, am ay këyitam, du yaakaar ci papam, day dem continuer formation am, am permis, am otoom, dem di nekk ci entreprise, dem liggéey lu muy soxlaa papam. Wante tey jii dañ ne la sa doom boo ko juree, normalement da nga koo war a teg ci condition yi normal. Condition yooyu nga ko teg ci la mën a dépendre pour mën a am life am. Wante boo juree doom ba pare tegu ko ci condition yi normal, nga jël ko xañ ko àddinaam, génnee ko kër gi, traumatiser ko, muy fanaan ci mbedd mi, di nekk ci situation bi, kooku nan lay mën a déparé pour xam àddinaam? Kooku mënta xam àddinaam. Wante bu fekkoon paa bi da koo bàyyi biir États-Unis, kii gentleman la comme gentleman yëpp, bu ko bàyyi woon États-Unis, heure bi fekk na booy bi mi ngi ak otoom, mi ngi ak kër boppam, mi ngi ak liggéeyam, mi ngi ak léppam, di doxal boppam ba heure takk jabar jot mu takk jabar. Wante parents yi Sénégal yi ci boppam kali dañ koo war a wax de. Xaw ma dañu woote réunion, xaw ma lan la ñu war a woote, xaw ma association lan la ñu war a woote, wante parents yi ni ñu toroxalee affaire yi dafa ëpp. Parents yi dañoo war a wàññi lii ñuy def. Fii amul benn góor. Man mii kali, bi may tukki, sam papa ma taxawoon laaj ko 5 millions pour dem États-Unis, mu jox ma ko. Te barke Alquraani Karim, tukki naa ba egg Europe, doog koo woo téléphone ne ko maa ngi Europe. Kon man yaakaaruma sama alalu papa, dama yaakaar sama gëm-gëmu bopp. Te bi may ñëw jaaruma avion, gaal laa jaar. Kon nit ki doo dépendre juste fekk naan da ngay dépendre sa papa, dépendre sa papa. Non, non, ñun soxlawuñ pour kenn dépendre ci papa yi kenn. Wante parents yi dañoo war a wax ak ñoom, ñu delloo si waat nit ñi, téyewaat seen doom yi, tañ bàyyi moytu xale yu jigéen. Te surtout ment kali jigéen ñii ñuy takkaat nii, yenn saa yi nga fekk benn jeeg boo xam ne dem na tas tas këram ba pare, ñëw toog jàpp boppam, nga dem dugg ci moom, ñëw mu tas sa kër. Ndax moom am na action bu nekk, am na xaalis, am nay sëriñ, sunguf siñ koy jox lépp, ak paa bi ndox mi muy sangoo lépp, da ci am accès pour mu mën a téye paa bi, moo koy defaral lekk lépp, moo koy defaral. Waa lii dafa ñaaw, nañ waxtaan wax dëgg sa la.
D'accord, jërëjëf. Merci beaucoup, dinañ si ñëwaat incha Allah.
Ok.
Mariama Fadilu, ubbi sa micro. Mariama Fadilu.
Waa Kali, maa ngi ziar.
Ñu ngi dolli ziar, bisimilah.
Waa yéen a ngi ci jàmm. Waa Kali, kii gis naa tànkam bi, tànkam bi garaawul de. Tànkam bi non, man gisuma garaaw. Xam nga lu ma gis ci moom? Bu subaa ci kattanu Yàlla ak mbaaxam moom, yow envoyé naa la message ci sama numéro, ndax gis naa ñu ko gën a garaawle fuuf, te macha Allah wér na ban ñi ngi nekk ci seeni activité. Moom ci boppam lu ko nit di conseiller, bu mu xool ay papa, bu mu xool kenn, na am gëm-gëmu boppam te xam ne suñu borom bu la namee dimbale suba, il faut mu teg la jaar-jaar, il faut mu teg la nattu. Nattu nag nit da koy gëm. Bu subaa 8 heures, bu la neexee nii nii nii, bala may couper live bi, ma jox la sama numéro. Bu dee yaa ngi ci live bi, 8 heures pile ma am fu ma la tegtal ban côté nga nekk. Bu dee yaa ngi Parcelle, trois séances ngay def. Man maa ko jël en stage, tax ki lay faj moom kooku boo demee boo ne ko Mariama doo fay dara ci kàttanu Yàlla. Bu la neexee nga jël sama numéro wala nga dugg léegi ci sama compte TikTok nga jël numéro bi. Boo jëlee numéro bi, ci kàttanu Yàlla 8 heures boo fa demee dina la faj ba nga wér. Trois séances lay defa. Bu dee suba, suba kañ la? Te suba la lan sax? Suba ban jour la? Vendredi. Suba la vendredi, trois vendredi ngay dem nga wér plek, macha Allah. Te bu la defalee, bu la fajalee sa tànk bi, dina la joxaale sangat yoo xam ne di nga ko sangoo, te macha Allah di nga xam ne yow am nga lu nekkoon ci yow. Ndax man li ma ko teg, bu dee moom la, ñu la gën a garaawle mi ngi fi. Li ma ko teg moom la, te boo demee ba ci moom dina la wax moom la. Boo ma jëlee ci suuf dinaa la wax sa tànk bi li ci nekk, te li ci nekk man gis naa ñu la gën a garaawle fuuf, te barki Seydina Muhammad Yàlla kooku faj na leen ba ñu wér. Su la neexee 8 heures pile ma tegtal la nga dem ba foofu. Man dinaa ko message léegi bala may tëdd, moom tëdd na, mais dinaa ko message suba ci kàttanu Yàlla. Man su ma xëyee, ndax damay teel a yeew, su ma xëyee dinaa jaar koñam, woo ko téléphone ne ko diw mi ngi ñëw ci yow, bu ñëwee nga faj ko ci gratuit, te dina la faj ci gratuit. Dugal sama compte ma jox la foofu sama numéro, ñu wax foofu maak yow.
Jërëjëf. Léegi nga baal ma, ma am lu ma si bëggoon a dolli.
Waaw.
Am nga yéene bi, am na ay nit yoo xam ne am nañu loolu, faj nañ leen, wër nañu, mais ku nekk ak sa jàngoro. Bu xëyeeg jàmm, bu dee am na fii si cagnotte bi 1000 francs wala 2000, na dem hôpital, mu rajo tànk bi, hôpital xam lu nekk ci tànk bi. Bu dee dëtt la, ñu daal di koy jox garab yu dindi dëtt bi, mu cicatriser, mu wér ak jàmm. Bu ñu toppee maama nii maama nii, tànk bu dagg ngay mujj. Sàmba yaroo ngi ne Dugg na Casamance, dugg Fuuta, dugg Mauritanie, dugg Tambacounda. Te bañ ko waxee au début demal hôpital nga def rajo, dafa dëgër bopp. Ay sunguf buy lañ ko koy jox ak ay ndoxu siteeg yu kenn xamut, fekk feebar bi du loolu. Ñii si boppam di faj tànk yi métti yi, bu ñu feebaree hôpital la ñu jëm. Europe bi fii nu mu ngandaa mu am 60 et quelques millions d'habitants Europe, tubaab day am tànk yu gën a garaaw yi, day xëy dem hôpital ñu traité ko ba mu wér. Fii amul ay maaman. Weddiw ma nag, am na ñu ko mën a faj, mais priorité bi bu xëyee na dem Nabil Choucair ne salaamaaleykum, sama tànk bi laa bëgg seet. Ñu ne ko demal fee nga defi rajo, mu fay 8 000 wala 10 000. Bu defee rajo dinañu gis lan moo nekk ci biir tànk bi. Buñ koy jëndal ordonnance, mu jënd ordonnance am, mu naan, mu toppatoo liñ ko wax, tànk ba mën na fa jaar wér. Beneen bi it li nga ko wax, weddiw ma de, mën nañu faj lool, mais man bu doon sama sago na jiitu hôpital.
Léegi yow soo paree, man dinaa am ñett yu ma la envoyé yow ci sa WhatsApp.
Bul envoyé, déggoo li ma la wax, weddiw ma la soxna si, nangul naa la, mais sama kàddu dafa leer. Dam la ni bu ma sañoon man hôpital lay dem.
Dëgg la.
Weddiw ma ki ngay yaakaar faj na téeméeri nit, waaye ñooñu lu leen dal mën na uteeg moom mii lu ko dal. Ku nekk ak sa jàngoro. Ba léegi nii yow xamoo lu ko dal, xamoo ko de.
Soo ma jëlee ci suuf kel kii.
Waaw. Aliou moo feebar. Aliou message ko, li ma la wax bu la doyee def ko, moom lu mu la wax bu la doyee def ko. Man magum waxoon naa ko la, duma magum, xamoon naa ko. Sénégal gee boo demee ci hôpitaux yi ñu bari dagg nañ seen tànk yi parce que dañoo njëkk ji si ay maaman maaman ba tànk ba dem ba nëb. Tànk dafa am lu ko téye ci biir, muy ay yax, muy ay deret, muy ay dëttët yu kenn xamut. Loolu maaman mënu ko gis. Da ngay ñëw ñu sotti la si ay cuuraay ak naan dëmm moo la téeg, jinne moo la téeg, defal la si ay omook, defal la si ay doomu taala ki kenn xamut, muy infecté ci biir. Faaw ñu tàmm bu ñu feebaree nañu dem kër docteur, nañu dem hôpital. Hôpital seet lu la amee comme jàngoro ñu daal di lay faj. New ma it bul si demaale olof bi parce que souvent da si am solo, waaye jiitalal kër docteur. Weddiw ma léegi cosaan, weddiw ma garabu olof bi, mais dam la ni olof bi si boppam bu feebaree day jël taxi fajar dem hôpital rang, te pourtant moom si boppam da doon ne day faj ko feebar, mais hôpital la jëm. Faaw ñu def loolu suñu bopp. Maa ngi jéggalu nag. Jërëjëf Mariama. Zeynab Coy, bisimilah. Zeynab Coy, ubbi sa micro bu dee bëgg nga wax. Sànq ba léegi yaa ngi naan jël ma, jël ma, jël ma, jël nañ la, ubbi sa micro, bisimilah. Zeynab Coy, Zeynab Coy.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah.
Maa ngi ziar ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, maa ngi jégalu sax lu moo ne micro bi tëju na sax nag, dama dégg rek nga may kii nii.
Bisimilah.
En fait voilà.
Zeynaba, jël nga 15 waxtu wax ko. Cey Moïsa, bisimilah.
Yee, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi ziar ñu ma fekk si panel bi ñëpp, di nuyu ñëpp ñu ma fekk si live bi. Wax fa dëgg Yàlla, kaaw Aline bi moom métti na trop, vraiment métti na bu fu métti yem. Mais Yàlla moom suñu borom dafa nekk ku xam ne du teg mukk jaam bi ndogal boo xam ne àttanu ko. Yàlla lépp lu mu teg jaamam rek jaam bi àttan na ko. Di la masaw bu baax a baax a baax a baax. Xam ne lii dafa bokk sa destin, Yàlla waxoon da nga koy dund ala kuli aline. Tey amaan ni tey Yàlla moo ne tey sa yoon nii lay demee, day metti trop, mais à la fin Yàlla mun na defal lépp. Parce que fii képp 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 kuy dox ci kaw suuf rek jaar nga ci métti métti bu métti, mais loolu après Yàlla da koy teggi. Ñoo ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax. Mais en fait tamit jigéen ñi nañuy bàyyiwaat xel bu baax a baax, parce que tey kër bu ñu nee baax na jigéen moo tax. Amaane tey sa jëkkër mun na ñëw nekk ku bon, yow nga nekk jabaram ñëw defar kër gi ba kër gi baax. Amaane ni tey sa tante boobu ngay wax tey am na nu mu doon taxawoo, lii yëpp du am. Vraiment lii yëpp du am. Mais ñoo ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax. Jigéen ñi tamit ñuy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, xam ne lii metti na trop, parce que tey dañ na doom sa doomu gaño.
Tey bu ñu nee doom la, dañ ne sa doomu gaño, mais tamit doom mu nga ko bañ a jur tamit, jàppee ko ngir sa doom, def ko kon doom ji nga jur. Mais léegi loolu moo amatul, parce que léegi xale yu jigéen ñi dañoo jàpp ni daal àdduna kër la, te àdduna du kër. Te lii yëpp li ngay dem ba di toog di nettaliwaat la. Barki Alxuraan, da ngay dem ba di ko toog di ko nettaliwaat. Te ñoo ngi nii di la toroxal, di la def lu metti, Sénégalais yëpp di ko naqaru. Mais tey Yàlla mun na dox tey ba nga tourné yow yor leen. Góorgóorlul, focus, jàppale sa bopp, xam ni góor nga. Yoonu góor yombul, yoonu góor yëpp a metti, mi man ak keneen ak keneen a si yem, yoon yëpp a metti. Mais dañ lay encourager rek. Metti, àndala sa xel, di jàpp ba set, di julli, di ñaan Yàlla say problème Yàlla teggil la ko, Yàlla soxorul, te incha Allah lii di nga si génn ak jàmm. Ñoo ngi lay masaw bu baax a baax a baax, frère. Kadi xam naa lu may jël parole du bëri, maa ngi bàyyi gars yi.
Jaajëf. Am na solo, merci beaucoup. Aliou, dafa am ñoo xam ne fekkewuñu li nga doon wax. Bu dee mën nga briefing rek vite fait, lan moo la arrivé, bu ko defee ñii doog a ñëw après mën ci jàngat. Briefing rek, jarul muy yaatu comme sànq.
Ah, ok. Ah, voilà, pour que ma résumé ko rek genre. Bon, du coup dama dëkkoon ak sama tante, xam nga, fii Ouest Foire. Voilà, bon, nekk ci kër gi di ma teg lu ma àttanul chaque jour daal, maltraité, wax fii, génn fii, dugal, voilà, isolé, berma nale lekk bu jotee ci kër gi, xam nga, du ma mooy loolu, du ma may ma lekk. Bu ñëpp, même bu fi sama papa nekkee sax, heure añ jotee bu ma sama papa wul genre du ma woo. Ah, voilà, du coup loolu nag, bon, ma koy muñ ci biir kër gi rek, jëm na maa provoqué fu ne genre, mais bon, ma muñ rek. Après bon, mu dem moom tamit ba mënatuma supporter ci kër gi genre, amul lu ma waxal mu ne sama papa mënul bokk ak man kër gi. Léegi bon, bi mu waxee sama papa mënul bokk ak man kër gi, sama papa ne bon, damay génn kër gi. Léegi mais ci biir génn boobu noonu dama bañ, ci biir bañ boobu noonu ñu yóbbu ma gendarmerie. Mais ci biir gendarmerie boobu noonu ñu ma yóbbu, sama papa dafa dem ne genre que man dama ko doon dóor, voilà, maa def noonu. Mais bon, biñ demee ba xool sama papa ni mu toll ak man, ñu xam ne man mënumaa dóor sama papa parce que déjà il est costaud, dafa njool ci kaw ba pare, xam nga, mooy loolu. Voilà, bon, ñi dem tribunal, bi ñu demee tribunal, ma wax mu wax, ñu ne ko kii sa doom la, nu mu mënta demee daal, sa doom la, téye ko sa kër, voilà. Mais moom dafa bañ. Ba bi ma génnaati encore, mu continuer encore di ma menacer. Voilà, dépendre ma ci moom nag, parce que tey jii li ma def ni nekkul lu ma gënal, voilà, parce que góor laa, si sama ay moroom góor kese nekk ci mbedd mi jaay, di jaay gerte et tout genre. Parce que même bi ma génnee sax commencé naa liggéey, 2 jours, 3 jours, maa ngi jug dem liggéey, bàyyi problème, waxuma kenn sama problème, parce que j'ai dit que lii liggéey rek moo ma ci mën a génnee. Koy wax sa problème, ku nekk moo la ëpp problème genre. Voilà, bon, ma commencé liggéey benn fan, ñaari fan, ñett, man ma commencé sentir ne ma yëgatuma sama bopp, am naa benn métit boo xam ne maa ngi ko yëg sama yaram. Voilà, parce que bi ma génnee après dama dem di fanaan ji jàmmalaay fii tefes jàmmalaay, mais fa laay fanaan xëy dugg ci biir dus jàmmalaay pour sama yére, jël sama yére dem wëri fu ma liggéey maçon wala soit mécanique wala mécanicien wala dara genre. Mais maçon bi daal laa liggéey benn fan, ñaari fan, ñett, troisième jour bi mënatumaa jóg, ma toog. Après ma sentir ne sama tànk ba ngi metti, mais instant boobu sama tànk deful dara. Mais au fur et à mesure ñuy gën a yeewu, saa yu ma yeewoo rek man damay remarqué ne man sama tànk bi ni mu tolloon démb ak tey ça fait deux, sama tànk bi gën a gonflé. Bu après man ma xalaat ne man musuma cee gaañu leen daal, xam naa ko que sama papa il est diabétique quoi, moom dafa diabète genre. Waaw, yaakaar naa peut-être parce que on sait jamais daal, xaw ma tamit lu ñu ma def la, mënumaa wax daal. Mais man xam naa ne daal musuma cee gaañu moom, gaañu moom musuma ko def sama tànk, dafa jékki-jékki rek oom bi commencé neewi, neewi bi di wàcc. Voilà, léegi nag sama famille genre ñii ñemewuñ cee wax parce que déjà dañoo xam sama papa, parce que déjà ku ci commencé wax rek da lay menacé ne la bul dugg sama diggante ak sama doom, voilà, génn ci. Léegi moo tax ku ci nekk ñaar sax laa, ñaar ñoo xam ne ay magam ak benn koo xam ne rakkam la, te ñaar ñooñu noonu jubóowuñu moom, te comme que puisque ñoom jubóowuñu ak moom, mënuñu maa jël seen kër parce que jubóowuñu ak sama papa, day mel ni comme si que dañ koy provoqué, moo tax ñoom mënumaa dem seen kër genre. Bon, may fanaan di xëy di yeew, après ci laa messager kenn TikTok, expliqué ko sama problème. Voilà, ma ne ko mu wax ma Californie, ma ne ko bon, Californie dégg rek laa amoon ci moom, dégg-dégg rek. Voilà, ma ne ko expliqué ko sa problème, boo expliqué sa problème xëy na ne am ay nit de bonne volonté dañ la dimbale nga faj sa tànk bi genre. Mais bon, ma ne ko man de lenn moo ma metti quoi ci wax ji ma ko nar a wax, su ma waxee déjà naa xawee sama bopp sutura ba pare. Sama papa menacé woon na ma ci, menacé woon na ma ne man dina ma yóbbu. Yaakaar naa Californie yónnee naa la audio yi, parce que yaa ngi dégg mu naan dégg naa mi ngi dem télé yeeg ngénte yeeg fu nekk di wax, mais man awma problème boobu. Sa audio, sama audio papa boobu yónnee naa la ba nga dégg ko. Voilà, ma xalaat quoi, ma xalaat ne man tey jii lii bu ma ko defee mën naa ci am problème ak sama papa. Ma ne bon, garaaw naa ko wax rek, parce que tey jii tamit lii mën naa kaa kii bari. Ma ne tamit leen tamit su ma waxee dañ ne la moo tax nangu maa liggéey. Nekkul ne damaa dépendre sama papa, mais dama amul choix. Man nekkul ne dañ ma génnee rek ma wax sama problème, déedéet. Bi ma génnee dem naa liggéey, mais ci biir liggéey boobu ma dama saati ne amatuma kàttan.
Bon, donc tamit xam nga mënatumaa dox, damay wax ne mënatuma dox. Su ma xëyee damay dugg biir douche jàmmalaay, benn gardien bu nekk fii moo may jàpp, dugal ma ci douche bi ma sangu. Su ma paree ñëwaat laa sama darab nii, sol sama pull vert, tëdd. Loolu kese la, mais demewul ne mais su ma tanee nit dàqumaa liggéey. Voilà, ni sama moroom it def, damay dem defe ji ko. Waaw, loolu daal moo nekkoon kii bi, débat bi genre.
D'accord, mu ngi noonu. Babel Omo, ñëwaatal si Omo bi vite fait, comme ça mu bàyyi leen ngeen noppaleku ji ak dame de fer, ah, sama partenaire yi. Ah, mu ngi noonu, Babel Omo, ku bëgg si Omo yi nu muy def? Aha.
Waa ku bëgg
Affiche bi nag daf ma réer, Babel, après foog nga yónnee waat ma ko, s'il te plaît. Moo tax
D'accord, incha allah. Léegi ku bëgg ci omo yi rek, da ngay taper ci bio TikTok bi, di nga bind Babel Omo, di nga gis numéro téléphone baa ngi foofu aussi. Mën nañ leen ko joxaat fii. Numéro bi 77 la, 640 87 72. Omo yi baax na, wóor na, qualité la, te dafay fóot ba mu set, di dindi ay taas, am parfum bu neex, macha allah. Képp ku ko bëgg rek nga contacter ñu, numéro baa ngi noonu, bio TikTok baa ngi noonu aussi. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal Kaliphone Sall.
Jaajëf.
Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup, ba suba ak jàmm incha allah. Dame d'affaires, bisimilah, borom Sogan.
Waaw.
Aha.
Di wax rek ñoo képp koo xam ne yaa ngi ci biir Europe bi, maa ngi lay woo ci liggéeyu Sogaan bi, nga ñëw ñu liggéey. 123 euros moom ngay adhéré, nga bokk ci biir Sogaan bi di liggéey, di toog sa kër di liggéey. Surtout ma jigéen ñoo xam ne yéen a ngi toog seen kër yore seeni njaboot, woo naa leen ci liggéey bu noble bi, liggéey bu baax bi. Sa kër ngay toog di def sa business en ligne. Maa ngi woo ñëpp. Kali, guddi na, noonu fanaani jàmm. Merci beaucoup, kontaan naa.
Merci beaucoup, ba suba ak jàmm incha allah rabbi. Mami, borom greffage yi baax yi te meilleur, vas-y, loo bëggoon dolli? Aha.
Waa Kali, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp ñuy seetaan live sa team bi nga xam ne ñëpp a ngi seetaan live. Maa ngi leen di remercier, di leen wax ne ñoo ngi ci ak yow tous les jours. Donc ku bëgg greffage bu baax rek na ma contacter, numéro bi du changer, toujours 07 la 64.